La chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek, ci yoonu jub rek.
Jógee ci xasaayid yi, ñu wàccaat ba Sëñ Moustapha Bousso mu ñëw ak ñun ci waxtaan wi ci daayira tey bii. Ñu ngi fas yéene waxtaanee tabaski gi ñu dëgmal, li waral tabaski ak sabab bi ak njariñ yi xam ne moo waral tabaski. Ci la sëñ bi fas yéene waxtaane tey. Bu ko defee ñu diglu ko, bàyyi ko xel bu baax a baax, xam ne tabaski mel na ne bari na ay yëngu-yëngu ci nekk lool, waaye li nga xamante ni moom lañ ci digle ak liy sabab bi lépp sëñ bi dina ko leeral tey. Yi ci bokk ñu xam ne moo ci bokk, yi ci bokkul ñu xam ne bokk ci. Kon bu ko defee ñëpp maase diglu sëñ Moustapha Bousso mu doxal incha allah rabbi ba ci kanam. Bisimilah sëñ bi tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp ku ci nekk turam ak santam, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoo ngi ñuy topp ci chaîne bii di Sabilul Huda. Ñu ngi leen ñaan ngeen abonné ci chaîne bi tey j'aime vidéo yi, ndax yéen sax day wax ne addaalu alal xayri ka faa'ilihi, ki tegtal lu baax moo koy jëf ñooyam. Kon ñoo leen ñaan vidéo yi ngeen koy partage muy gën a àgg ci mbokk julli ñëpp. Mbokk yi, tey thème bi mi ngi jëm ci tabaski. Tabaski fu mu cosaanoo, naka la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dundalee, ak kan mooy ki nga xam ne tabaski war na ko, ak maanaam lan moo tax gàtt yi li mu bari bari ñu gën cee taamu xar, ak yan mooy sart yi nga xam ne maanaam mooy tax xar mi mën a tabaski, ak li nga xam ne sunnaal nañ ko wala sax li nga xam ne sopp nañ ko ci fukk fan yi nekk, mooy fukk fan yi njëkk ci tabaski. Mbokk yi, tabaski moo ngi cosaanoo ci diggante Seydina Ibrahim ak Seydina Ismail alayhi salaam. Seydina Ibrahim ab yonent la boo xam ne suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala da ko yónni woon ci benn société boo xam ne dañ daan jaamu xërëm. Te société boobu baayam bi nga xam ne moo ko jur dafa bokkoon ci ñi nga xam ne dañ daan jaamu xërëm. Seydina Ibrahim nag jànkoon na fa ay tooñ yu metti, waaye Seydina Ibrahim dëggoon gi mu dëggoon ak bëggoon gi mu bëggoon a jàllale message bi nga xam ne boroomam yónni na ko, àggoon na ci sax ba toj xërëm yi nga xam ne ñooñu moom lañ daan jaamu. Léegi ba mu tojee xërëm yooyu nag, xeer woowu daal di mànkoo ne dañuy taal benn safara daa ko ci tàbbal, waaye bañ ko ci tàbbalee nag suñu Boroom subhaanahu wa ta'aala daa ko ci muccal. Seydina Ibrahim nag ku guddoon fan la, ndax dañuy wax ne moom dundoon na ba am 86 ans, waaye Yàlla subhaanahu wa ta'aala mayoon ko doom. Daan ñaan guddeeg bëccëg di ñaan subhaanahu wa ta'aala may ko doom, waaye Yàlla subhaanahu daa mel ne nu ñaan googu nangu ko woon. Daan ñaan bay jooy guddeeg bëccëg pour Yàlla may ko doom. Daan wax naan rabbi habli mina salihin, yow Yàlla maa ngi lay ñaan nga may ma doom joo xam ne bu mu jigee dana mën a doon doom joo xam ne day bokk ci nit ñu baax ñi, doom ñoo xam ne day bokk ci ñi nga xam ne dañ leen namoo. Waaye teewul suñu ma ñaan googu nangu ko. Seydina Ibrahim nag amoon na ñaari soxna, ku ñu wax kenn ku ñu wax Sara ak kenn ku ñu wax Haajara. Léegi ba ñu joxee ab diggante nag, suñu Boroom sax daal di nangu ñaanam googu, daa koy may ci doom ci soxnaam su ñaareel ci ñu wax Haajara. Doom jooju nag borom xam-xam wut nañ ci ndax Ismaayil la wala Isxaaq, waaye boo xoolee Alxuraan ni mu ko waxee day mel ne Ismaayil la, ndax Alxuraan dafa njëkk a wax wa bassarnaahu bi ghulaamin xaliim. Ginnaaw bi ba xisab rey gi jàllee mu tegaat ci wa bassarnaahu bi ghulaamin alim. Kon foofu dañuy déggee ne Seydina Ismaayil la. Seydina Ismaayil ba mu juddoo ma ba màgg nekk ma bokkoon ci nit ñu baax ñi, yoroon jikko yu rafet lool, ba màgg ba tàmbalee dimbali waajuram Seydina Ibrahim. Léegi nag benn guddi suma subhaanahu wa ta'aala daal di teg nattu bi nga xam ne mooy natt bi gën a metti ci dunduk Seydina Ibrahim, mooy da ko digal ne ko, da ko wan ci ay nelaw ne ko sa doom jii di Ismaayil na nga ko renn ci seen loxo, na nga ko renn ci seen loxo. Le Seydina Ibrahim ba mu yeewoo daal di mel ne ku génn dara, daal di bàyyi noonu mu jàll. Comme si nga xam nañ ne maanaam ab yoon de lépp lu mu gént rek dañ jàpp ne dëgg la, waaye moom bu mu yeewoo maanaam gént googu da ko bàyyi mu jàll. Léegi ba mu tëddaatee ci guddi ñaareel gi, suñu boom daa koy wanaan comme la mu ko wanoon ci guddi gu njëkk ga. Léegi nag ba mu yeewoo moom mu xam ne lii boroom da koo digal, mu nekk loo xam ne da ko war a topp.
Comme maanaam na loolu dafa yéema lool, sa doom ji nga xam ne maanaam ñaan nga ko ay at, daan ñaan ci bay jooy, mu màgg, maanaam suñu borom may la ko mu màgg ba tàmbalee dimbali, nga xam ne moom kese nga am, suñu borom digal la nga rey ko. Loolu dafa yéema lool. Moo tax Seydina Ibrahima doxaloon ci noonu. Léegi ba mu yeewoo dem ci Seydina Ismaïl, ndax xam na ne li ko Yàlla digal diis na lool, mu wax Seydina Ismaïl na ko: yow sama doom, man de dañ maa wan ci ay nelaw ne dinaa naa la rey te naa la rey samay loxo. Yaa bunayya inni ara fil manaami anni azbahuka. Daa ci teg la nag fanzur maaza tara. Nag yow Ismaïl, xoolal lu ci sa xalaat, xoolal lu ci sa xalaat. Seydina Ismaïl laa ko ton daan ko: yaa abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Yow sama wajur, defal li nga xam ne sa borom digal na la ko, insha Allah taala dama fekk ma bokk ci way muñ yi. Xoolal foofu Seydina Ismaïl ni mu paree woon ngir topp ndigalu boromam, te topp googu ci moom lañ ko war defee. Waa xoolal foofu ni mu paree woon ngir topp ko. Léegi bu ñu xëyee nag, Seydina Ibrahim daal yóbbu Seydina Ismaïl ca montagne ba nga xam ne foofu la ko war a reyee. Te foofu Alxuraan nettal ne ba mu koy tëral di ko rey, da ko dëpp. Falamma aslama wa tallahu li jabin, da koo dëpp ngir bu koy xool xool waajur mën na koo jàpp ba li ko boroomam digal du ko mën a def, moo tax da koo dëpp. Te foofu Seydina Ismaïl wax na ko ne ko: yow sama waajur, boo demee ba may rey, sama yére bii nga xam sol naa ko, na nga ko summi ngir may tax deret ba sama waajur jigéen di ko gis dama ci fàttaliku, kon na nga ko summi. Seydina Ibrahim ba mu yëkkatee paaka bi di ko bëgg a rey, ndax loolu dafa nekkul lu diis, mooy sa doom ji nga xam ne wër nga ko at, ñu dem ba Yàlla si moom mi ngi ko doon ñaan mu dem ba may la ko, digal la nga rey ko. Boo Seydina Ismaïl ba mu téye paaka bi da doon lox ngir tiit, waaye nag mu gëmmu teg paaka bi commencé rendi. Ci diggante bu gàtt boo xam ne xelam doomu aadama mënu koo xalaat, ci la suma soxna day weccee Seydina Ismaïl akum xar. Xar moomu nekkoon xar mu màgg, ndax Alxuraan mu koy wax fadaynaahu bi sibhin azim la ko Alxuraan waxee. Xar moomu ñenn ci mufassiroon dañuy wax ne ku mel ni Ibn Abbas day wax ne xar moomu àjjana lañ ko yaree ba mu toll ni mu toll. Yàlla si moom soxna wàcce ko ngir mu toll ak sacrifice bi nga xam ne Seydina Ibrahim doon bëggoon na ko def. Am na ñenn ci wax ñu waxaat daan ne xar moomu mooy xar maa nga xam ne Habil doomi Seydina Adama, xar maa nga xam ne moo la defoon qurbaan, Yàlla si moom soxna daa koy nangu, daa koy yéegal, xar moomu la wàcce waat. Kon day xool da ngay gis foofu maanaam loolu jëf ju màgg la. Boo sa aayu tamit nga wax daan ne yaa Ibrahim qad sadaqta ru'ya inna kazalika najzil muhsinin. Yow Ibrahim de, ndax dëggal nga gént gi, man sa borom, man mi sa borom de, képp ko xam digal naa ko lépp lu mu def rek dama ko ci fay. Inna kazalika najzil muhsinin. Bi demee ci ba loolu passé ci jamono yim sallam ci ñaareelu atu gàddaay gi la tàmbalee dundal sunna soosu, tàmbalee di rey ay gàtt ngir dundal sunna si nga xam ne Seydina Ibrahim moom la ko Yàlla tegoon mu nangu woon ko. Ba ci li 8 at yi topp ci ab dundam yëpp doo tàmbalee saa bu tabaski dikkee mu koy digle ne da leen képp koo xam ne mën na ko nay rey xar ngir jaamoo ci Yàlla ci la nga xam ne Seydina Ibrahim defoon na ko. Ba sax am na tabaski boo xam ne dafa reyoon maanaam ñaari xar, benn xar mi mu yéene ci boppam, benn xar mi mu yéene ci képp ci aw xeetam, képp koo xam ne maanaam amul aw tabaski. Kon dañuy déggee ne képp koo xam ne maanaam amoo am tabaski, maanaam jàppal ne Seydina Yonent sallallahu alayhi wasallam tabaski waaye na la, te moom ak tabaski am dañ koy nangu, ndax ñun nag suñu bos mën naa am ay yoo xam ne su ma soxna du ko nangu, waaye mu jàppal ne moom bosam moom su ma soxna da koy nangu. Léegi bu fekkee maanaam ki nga xam ne tabaski moom la war, tabaski mooy képp koo xam ne ab julli la, moo xam xale la wala mag wala jigéen la wala ku mën doon, jàppal ne bu fekkee man gi am na rek, man gi mooy koo xam ne denc na dunduk atam, nga xam ne maanaam bu tabaski ba noppi du jëlee ay bor wala loo xam ne da koy lor, ñu jàpp ne kooku moom tabaski maanaam sunna la ci moom mu def ko, du war sax waaye sunna la ci moom mu def ko. Léegi bu dee yi nga xam ne maanaam moom la ñu war a tabaskee, bi ci njëkk mooy am xar, te xar moom dañ saat na matal am at. Ñaareel bi mooy fekkee amoo am xar nga wut aw bëy, bëy woo nag dañ saat mu matal at ba mat weer, bu dee mat at ba tegal aw weer, ba tegal weer. Ñaareel bi mooy bi topp mooy nag, nag woo dañ saat mu matal 2 at. Bu ci topp mooy gileem, gileem moom dañ saat mu matal 5 at. Fekkee tabaski moom ni leen tegaloo, waaye fekkee koo xam ne maanaam da nga aji Màkka ba def loo xam ne day waral hadiyu, foofu moom duñ ci xool ni mu toftaloo nii, waaye dañuy xool ndawal gu bëri, ndax dañuy jàpp ne loolu fuxaraa yi nga war a jox moo tax foofu gileem lañuy jiital, teg ci nag, teg ci xar, teg doo teg bëy.
A fekkee tabaski moom nii la toftaloo. Li fekkee sart yi nga xam ne moom lañ sart ci xar mi, xar moomu dañ ciy sart moom mu bañ a nekk xar moo xam ne day pat wala mu bañ a gumba. Xar saa bu amee ñii rek ñu jàpp ne xar moomu day tabaski, mooy xar moo xam ne dafa pat wala mu gumba. Ñaareel mooy xar moo xam ne maanaam dafa feebar, feebar bu leer nañ, nga xam ne bu àndoon ak ay moroomam dañeen dem bàyyi ko fi maanaam ngir feebar boobu bi ko dal. Kon dañ jàpp ne xar moomu doyut am tabaski. Bay tamit xar moo xam ne dafa làgge, maa xam ne day soox, nga xam ne ba àndoon ay moroom da nga gis ni muy sooxee, nga xam ne moroom dañ koy jiit lu bari doole mën a dab, boo ne jàpp ne boobu doyut ab tabaski. A fekkee xar mi wala sax boo xam ne dafa mënta dox ba dem boobu doyut tabaski. A fekkee xar moo xam ne dafa mënta dox, waaye ñàkk mën a dox gi li ko teg mooy xar mi dafa rëy ba nga xam ne mënta dox, loolu moo ko waral, dañu jàpp ne xar moom mën naa tabaski. Nañ jàpp ne foofu maanaam ndaw la ñu xool waaye xoolatuñ kii bi. Ñaareel mooy xar moo xam ne maanaam dafa yooy, nga xam ne boo xoolee nii da nga gis yax yi nii, dañ jàpp ne xar moom tamit mooy tabaski. Wala xar moo xam ne maanaam nopp bi dafa xar, moo xam nopp bi lenn moo xar wala jëb, jàpp ne boobu moo tabaski. Waa fekkee nopp bi boo xaaj ñetti xaaj, ceer bi moo dagg, moo ci dagg, ñu jàpp ne tamit maanaam boobu mat tabaski. Waa fekkee boo xaaj ñetti xaaj, ñaari xaaj yi dem na, wala jàpp ne moom du mat tabaski. Waa fekkee benn xaaj moo dem moom dina mat tabaski. Wala boo xam ne genn ginnaaw gi dafa dagg, bu dee genn ginnaaw gi moom li ñu may nopp bi naan la bu daggee boo xaaj ñetti xaaj, benn xaaj bu demee duñ dana baax. Fekkee genn ginnaaw gi moom duñ la ko may, genn ginnaaw gi moom lépp bu daggee rek du jàpp ne moom du am tabaski. Ba ca topp mooy xar moo xam ne dafa ami góom, li ñu tuddee ram, mooy xar moo xam ne dafa ami góom ba mu leer naññ, dañu jàpp ne xar moom tamit doyut ci am tabaski. Wala xar moo xam ne dafa am feebaru gémmiñ ba nga xam ne gémmiñ gi dafa am xet daal di xasaw, xar moo xam ne dañ jàpp ne tamit doyut ci am tabaski. Wala xar moo xam ne tamit dafa dof dof gu leer nañ, nga xam ne day say yée noonu, jàpp ne boobu du doy am tabaski. Wala xar moo xam ne maanaam dafa luu, maanaam mënta wax, mooy mënta mbee, di jàpp ne dem doyut ci am tabaski. Bay tam xar moo xam ne maanaam bëñ yi dafa damm, damm gi nag muy toll ci maanaam fekkee ñaar moo ci damm wala jëm kaw, jàpp na loolu du dee ci am tabaski. Waaye fekkee benn rek moo ci damm, boobu moom jéggal nañ ko, doy na ci am tabaski. Wala xar moo xam ne maanaam bëjjën bi dafa damm, waaye damm gi nag wéragut, mooy boo gisee nii mi ngi naaj nga xam ne wéragut, boobu ñu jàpp ne du doo ci am tabaski. Waaye fekkee wér na dana doo ci am tabaski. Wala sax xar mi amul ay béjjën far, boobu tamit dana doy ci am tabaski. Wala xar moo xam ne dafa tëx, nga xam ne boo takkoon bëri di ko xabal pour mu dem du dem, xar moo xam ne dañu jàpp ne xar moom tamit doyut ci am tabaski. Wala xar mi nga xam ne maanaam fekk bu dee xar mu jigéen la, batt yi dafa wow, maanaam fi soow mi di génnee dafa wow, maanaam nga xam ne mënut a génne am soow, dañ jàpp ne boobu tamit doyut ci am tabaski. Li yii mooy yaa nga xam ne maanaam moo lañ sart ci xar mi. Léegi am na joo xam ne maanaam buñ la ko waxee ne faaw ma ñu wax la loo xam ne maam moo ngi koy mën a xamee, lu mel ne xar moo xam ne dafa tax wala dafa luu, waaw dafa tax wala dafa luu wala dafa gumba. Xam nga am xam lépp loo xam ne Yàlla fi mu soxla da ko jox ay bët muy xool, mën nay xool waaye doo xam mi ngi gis wala gisut. Loolu ni nga xamee mooy xar mi da ngay jël sa baaraam nga joxoñ ko, bu jegee bët yi lu tolloog 4 centimètres wala 3 centimètres te gisoo xef yi di yéeg a wàcc, jàppal ne xar moomu maanaam dafa gumba. Na jàpp ne lépp loo xam ne maanaam fi ma jox na koy bët dara bu jubee bët yi rek, cerveau bi car maanaam day gis na loolu, maanaam am na lu jub ci yaram yi loo xam ne danger la. Léegi nag loolu nag lay partage yaram yi, xamal ne ko danger mi ñëw ci moom. Léegi nag bu ko partagé rek dangay gis bët yi ni commencé di yéeg a wàcc, nga jàpp ne xar moomu maanaam gumbawut. Wala xar moo xam ne maanaam dama bëgg xam moomu na wala moomut, wala li nga xamee mooy maanaam da ngay dem tee ci maanaam li ñu tuddee way àndaale nga téye ko, boo ko najee rek fekkee mi ngi mbee rek dana àddu, dana wax. Wala xar moo xam ne maanaam daa bëgg xam dafa tax wala taxut. Léegi bokk na ni nga xamee mooy da ngay takk bëri, takkal bëri, ndax boo takkut bëri, boo ñëwee da ko xëbal bët yi gis gi mu lay gis, geste yi muy def mën naa tax mu poussé, mu daal di avancé. Léegi dañuy wax ne nga takk bëri daa koy xëbal nag, li fekkee dawul rek nga xam ne xar mi dafa tëx. Léegi ñu ñëw ci maanaam yi nga xam ne moo lañ sopp ci fukki fan yi, nekk fukki fan yi nga xam ne Yonent bi sallam moo wax mooy fukk fan yi gën ci at mi. Boo xoolee si moo mi nga wax ne wal fajri wa layaalin ashr, maa ngi giñ ci fajar ak wa layaalin ashr. Wa layaalin ashr boo xam wax nañ ne mooy fukki fan yii nii, fukki fan yi. Te fukki fan yi sax da daan digle buñ agsee na maanaam nañ yokk suñu jaam Yàlla, lépp lu ñu daan def nañ ko gën a yokk, ndax dafa bokk ci fan yaa xam ne maanaam yi ñëw ci at mi bëriwut, lu mel ne weeru koor ak guddi Laylatul Qadar wala bisub Asura mooy Tamxarit ak fukki fan yi ci la bokk. Fukki fan yi nga xam si Musaa taala maanaam lépp lu ci jaam bi def rek maanaam da koy pugarewoo, da koy nemoo, da koy nangu tamit. Fukki fan yi ci la bokk. Na am na xadis boobu sax day wax daane ma min ayaamin al amalu saalih fihinna ahabu ila llahi min haasi ayaami al ASR. Ne ñu sax day wax daane maanaam jëf ju baax yi suñu ma fi nga ko gën a bëggee mu ci fukki fan yi. Yi sax ba mu waxee loolu, saxaaba bi daa ko wax daan ne ko yaa rasulallah walaw jihaadun fi sabilillah. Saxaaba bi daan ne ko doon jihaad la sax maanaam joo xam dañ ko def ci yeneen fan yu bokkut ak fan yii. Yi sax daan ne ko doon jihaad la joo xam dañ ko def yeneen fan yu bokkut ak fan yii, jëf ju baax joo xam dañ ko def ci fan yi moo gën a suma taala. Kon dañ déggee ne fan yi fan yu màgg la, ëpp naa caaxaane. Bay tamit am na xadis boo xam ne day waxaat ne ma min ayaamin a'zama inda Allahi wala ahabu ilayhi min amali fihinna min haadihi al ASR fa aksiru fihinna min at-tahlili wa takbiri wa tahmidi. Bay tamit maanaam fan yi nga xam ne moo gën a màgg ci moom subhaanahu wa taala, moom la gën a bëgg jëf ju baax mooy fan yi. Daan na daa digle bu dikkee dee leen ci bëril di wax laa ilaha illallah, di wax allahu akbar, di wax alhamdulillah. Baax see rek fukki fan yi dee leen ko ci bëril. Fan yi yëpp maanaam moo baax a jëf lu baax ba rawat na bisub Arafa. Bisub Arafa moom moo ci gënati, ndax bisub Arafa dañuy wax ne bis ba nga xam ne su ma soxla da cee nangoo ñaan, day wàcc ci jaam yi ba gën leen jege, di puukareewu ci malaaka yi, di wax ne xool leen sama jaam yi nga xam ne ñooy nekk di ma topp, xool leen sama jaam yi nga xam ne maanaam li ma leen digal ñoo ngi koy def. Kon bisu Arafa te bëgg nañ tamit képp koo xam ne mën nga woo nga koy woor, ndax su yéen sax day wax daan ne képp koo xam ne woor nga ko, képp koo xam ne woor nga bisub Arafa, bàkkaar bi nga xam ne def nga ko ci at mi passé ak bàkkaar yi nga naa defaat ci at mi di ñëw, su ma maanaam dala ko jégal ci maanaam benn bis boobu rek nga woor. Te wax nañ sax képp koo xam ne maanaam mënoo koo woor, nga fexe ba tee maanaam sa nopp wala sa gis wala sa làmmiñ ba defee ci loo xam ne naqari si ma taala, si ma taala dana la jéggal say bàkkaar. Waxuñu woor gi sax, waaye képp koo xam ne téye si ñett yi mooy sab dégg wala sab gis wala sa làmmiñ ba defee ci loo xam ne day naqari si ma taala, si ma taala dana la jéggal, rawat na koo xam ne maanaam da koo woor. Te ñu sax wax daana maanaam bisub Arafa bis la boo xam si ma taala daje nango ñaan, ndax am na xadis boo xam day wax ne xayru du'aa'in du'aa yawmi Arafa, ñaan gi gën ji ñaan gi ñaan mooy ñaan goo xam dañ koo ñaan ci bisub Arafa. Daa kon ndax xadis daa wax daan ne wa xayru ma qultu ana wa nabiyuna min qablu laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Ne li gën ci li nga xam ne man wax naa ko man yonte bi ak yonte yi ma jiitu woon mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Mooy bisu Arafa bëgg nañ maanaam sikkar gi nga di ko wax lu bari bis bi jeex, mooy laa ilaha illallah ba fi mu yem, bëgg nañ maanaam nga koy wax. Fekkee bisu Arafa moom ñu ci bëri dañuy wuute ci maanaam ban bis la, ndax mooy bis ba nga xam ne moom la Màkka di taxaw Arafa. Waaye foofu li gën a wér mooy nit ku nekk foo mën di nekk sa juróom-ñeenteel fan ci tabaski rek ñu jàpp ne sa bis boobu mooy bisu Arafa ci yow. Fekkee nag bis ba ci topp mu nga xam ne mooy bisu tabaski, sopp nañ ci képp koo xam ne maanaam da nga fas yéene ren sam tabaski, sopp nañ ci yow yii nii nga def ko. Moo fekkee da ngaa war a lewiku wala nga war a watu, dañu bëgg nga bàyyi ba ren sam tabaski ba noppi nga doog ko def. Ndax day wax ne sax daay wax ne ku ñuy wax Umu Salam day wax ne ñu salam maanaam bu fukk weer tabaski duggee daawul lewiku, daawul watu, da daan bàyyi ba ren am tabaski ba noppi lépp lu muy def mu doog koo def, waaye yii moom daaw ko def. Kon sopp nañ képp koo xam ne mën nga ko maanaam te fas yéenee rey am tabaski nga bàyyi ba def ba rey sa tabaski ba noppi nga doog koo soo ko def. Te xar mi tamit maanaam boo koy rey sopp nañ maanaam nga wax bismillah allahu akbar. Te boo koy rey tamit sopp nañ paaka bi nga koy reyee maanaam nga ñëwal ko, maanaam nga das ko ba mu ñëw ngir mën a noppal li nga xam ne maanaam moom nga rey. Te maanaam soo ko reyee ba noppi ndawal li maanaam daganut nga cee jaay, waaye dagan na nga may ci. Wala ko xam ne maanaam dala doon feesal, daganut ndawal li nga ko ci fay, waaye dagan na nag nga may ko ci.
Te li ci mel ne bopp bi wala der bi, loolu dëgganut nga koy jaay, dañuy sib nga koy jaay. Te ndawal gi maanaam képp ku la neex mën nga ko cee may, ba ci ab yéefar sax dañuy wax ne maanaam mën nga ko cee may. Koo xam ne dafa njëkk a rey imam, dañuy bëgg balaa ngaa rey nga bàyyi ba imam ba wóor na la imam rey na, maanaam nga doog a rey, waaye bëgguñu nga njëkk a rey imam. Nag képp koo xam ne dafa njëkk a rey imam, jàppal ne kooku moom ak ndawal la am, waaye moom amut ak tabaski. Te soppal na ma buñ julli ji, booy julli ji yoon nga jaaroon ngir julli ji, booy dëpp bëgg nañ nga jaar beneen yoon. Loolu sabab bi taxoon ñu sax bëggoon ko mooy dañoo bëggoon maanaam bi ci nga xam ne julli ñi dañuy dajaloo, bu ñu dajaloo bay ñibbi, ku nekk jaar ni yéefar ñi bu ñu gisee julli ñi xam ne julli ñi léegi bari nañ, maanaam bari nañ. Lu ma doon sabab ñu sax waxoon daal ne bu ñu julli ji, bu ñu jaaree yoon wi dikk, bu ñu dëpp nañ jaaraat beneen yoon, daa fa jaaraat ñibbi. Loolu sopp nañ ko. Nga xam naa dañuy taxaw ne foofu rek te jégalu ci kàddu yu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf sëñ Moustapha Bousso, tabarkàlla, waxtaan am na solo lool. Nañ cee jàngatee lu baree baree bare bare, ndax kéemaane suñu borom mën nga cee jàngatee ak yërmandeem, ndax kéemaan ji comme ni nga ko waxee, tëral nit dawal sa paaka rendi geer su gis mu dim xar, loolu kéemaan suñu borom la. Yërmande suñu borom tamit wax nga ko ci bisu arafa bi, boo téyee sa làmmiñ, téye sa gis, téye sa dégg, suñu borom jéggal la. Waxantuma nag boo ci wooree yendoo koor ba ngoon jot, kon yërmande teew na ci, ay karaama ki kéemtaan suñu borom teew na ci. Waaye tamit mën nañ cee jàngatee diggante nit ki ak ndigali suñu borom, muy Seydina Ibrahima ak Ismaïla ak Haajara soxna si. Seydina Ibrahima dégg na ndigal suñu borom, digal ko waa këram, ñoom it ñu fekk si ko ci ndigal suñu borom bi. Kon ab jaam lu mu jëf lu dul ndigal suñu borom perte na. Haajara dégg na ndigalu borom këram tamit, mi Seydina Ibrahima mi xam moo ko digaloon rendi doomam. Kon loolu mën nañ cee jàngatee ne jigéen bu nekkee ci kër di sëy daa war a dégg ndigalul borom këram. Ñu ne dañuy rend sa doom nga ànd ci, loolu tawfeex dëgg dëgg la. Seydina Ismaïla tamit moom it dégg ndigalul waajuram, ndigalul waajur fu waay raw rek fa la rawantee. Ndax bu fekkee ne suñu borom daf koo digal moom Seydina Ibrahima daal koy wax ndigal li mu war koo rendi, Seydina Ismaïla moom it nangu ndigalu suñu borom, loolu loola tawfeex ju rëy rëy la. Man nangu na ndigalul Yàlla suñu borom, wëlbati ko nangu ndigalul waajuram. Kon waxtaan wi sëñ bi am na solo lool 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 sax. Yàlla na suñu borom guddal sa fan lool, wéral la, yàggal la ba li nga am yéene def ko ci liggéey bi nga def am ci lu kawe sa njort ci barke Seexul Xadim. Ñun ñi nga xam ñoo ko doon dégg tamit, suñu borom defal ñu dégg ak ak topp ak ak jub ci barke Seexul Xadim. Ndax Sëñ Muntaxa daan wax naan bu ma soñoon boo waxee rek mu am njariñ. Kon wax li ci am solo mooy boo waxee mu am njariñ ñi mën koo jëfee. Kon jërëjëf sëñ bi, tabarkàlla.
أرجو بخير مهدي ما.